Maktoum Prod.
Puisque toujours booy seetaan film, bu film bi jeexee wala ngay seetaan théâtre, théâtre bi jeex, toujours di nga gis ñu bind baatu fin. Mais baatu fin boobu ak li ñoo tudde destin moo tax gis nga Alquran nekk lu garaaw, parce que ñoom li ñoo tudde fin dafa dellu ci maddiyaat yi. Lu jara xam la. Film bi fin na, théâtre bi fin na. Moo tax bu dee ci arab, an nihaaya, an nihaaya, wala bokk li ñoo tuddee alxitaam, xitaamuhu misk. Ah, parce que ci maddiyaat yi la dellu, moo tax fin bi foofu rek lay yem. Mais bu dee ci wàllu Alquran, ci wàllu Yàlla, bu nit dundee ba ñu ni faatu na, dund gi jeex na, na ay waay waay, diw fi mu mujj waay. Moo tax ma wax leen ni bu kenn ñaan mujj gu rafet, mujj gu rafet jotewul ak mujj gu baax dara. Maana ci ku dégg ci wàllu maana, maana pour ñun mujj gu rafet, maana bu nit faatu, mbooloo mi bare, oto yi gaare, tant yi bare, fu ne délégation jóge fa di jaale si, pour ñun defe nañ ni nit ki am na mujj gu rafet. Te loolu fin bi la, fin bi la. Mais ñiy apprécier moo tax ci cadre diine duñu tudd an nihaaya, al gaaya. Waaw, salli salaatan biha rabbi tuballighuna ajalla aqsa min al gaayaati allahu. Gaaya bu jëkk bi mooy bu àdduna bi, gaaya boppam la. Xëy na ñi fii nag ñoom oto yu taxaw yeeg coow leeg nag yu bare yi, pour ñoom dafa nañ ni rek mooy mujj gu rafet gi. Boo jógee ci gaaya bu àdduna bi nga dem barzax ak la xew barzax, boobu di beneen gaaya. Waa barzax lañu war a liggéey, ñu liggéey ko pour cette étape bu jëkk bi nga jóge, loo fa jële. Waaw, parce que boo demee barzax te fekk waxtu wi jotul, mën nañ la may sursis nga dabaatal. Looloo taxun suñu Cheikh sañ leen wax ni leen Maam Ousmane bi muy dund fii ba bi muy wuy ji boromam xaadir la, mais bi mu demee barzax la dabaatal. Foofu lañ ko joxe tariqa tijaan.
Maktoum Prod.
Amattana snatayni wa axyaytana snatayni, léegi nag faatarafna bi dunubina wa fahal ila xurujin min sabil. Domaine réservé la réponse ba. Ah, bu ko defee étape boobu moom itam raaya boppam la. Boo jógee ci état bu barzax bi nga demaat ci état bu nag asaa boobu di beneen raaya ak la fa xew, ñu seet dossier yi, dugg na fii, génne na fi, alkiraamul kaatibun génn fii. Waaw, seet aussi montage bi, yi nga xam ni jot nañ ko dindi ci passage yi, saraxe la ko, ndax yaidukum magfiratan, yaidukum magfiratan minhu wa fadlan. Waaw, moo tax ñuy dindi passage ya ba nag alqiyaama jot na. Laa uqsimu bi yawmi alqiyaama, boobu it di beneen gaaya. Looloo tax Maodo di ñaan gaayaat yooyu, tuballighuna rek nag, passage bu ñu ñëw rek fexeel ba buñ fa taxaw. Tuballighuna rek nag ajalla aqsa min algaayaati allahu, ci barke yonent bi. Waaw.
Maktoum Prod.
Bu ko defee kon nag algaaya ak annihaaya bokkul, fin ak destin bokkul. Moo tax alif lam mim, axasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun.
Wa laqad fatanna alladina min qablihim fa la yaclamanna Allahu alladina sadaqu wa la yaclamanna alkaadibin. Yàlla giñ ci màggaayam, giñ ci dayoom, ni ndax da ngeen foog ni da ngeen mënaan gëm naa rek ma bàyyi noonu, mais dinaa leen nattu, dinaa leen fitnaal. Waaye fitna boobu nag fitna muqaddasa la. Mais fitnaal boobu lan la? Parce que imaan territoire u boppam la. Imaan territoire la, kufr territoire la, nifaaq territoire la. Bu ci ne ay citoyen la am. Moo tax ñetti saar yooyu rek a ñëw: suuratul muminin, qad aflaha al muminuun, ak suuratul kafirin, qul ya ayyuha al kafiruun, ak suuratul munafiqin, ida jaaka al munafiquun. Ñetti territoire yi ñoo am, bu ci nekk nag ak citoyen. Moo tax boo bokkee ci territoire u imaan, fokk nga joxe impôt. Daribatul imaan, fokk nga joxe ko. Mais doo ko joxe benn yoon aussi, parce que réew maa ngi nii, yaakaar na ñoom préfet, ñoom maire xam nañ ci dara. At mu jot ñu laaj nit ñi impôt. Mais Yàlla it ci wàllu imaan, jamono bu ne fokk mu laaj la impôt, parce que ci lañ lay dimbalee pour imaan bi servir la. Moo tax ñu wax ni li kulli fadlin zakat. Wallaay ndeysaan, ngëneel goo gis Yàlla jox la ko, wala mbaax goo gis Yàlla jox la ko, bis dana la ca laaj azaka. Moo tax ku defe ni gerte rekk lañu war a joxe azaka, wala dugub, wala mboq, wala boog compte bancaire, xamoo lu xew. Mais malheureusement au Sénégal, koo may te mayoo ko dërëm, mu defe ni joxoo ko dara. Te al baqiyatu salihat, baqiyatu salihat yi ci la ñuy génnee zakat yi. Waaw, gis koo xam ni boo taxawul léegi mu alko, nga bañ ko yéene alku ga, na ngay def ba yëkkati tànkam teg ko fu mu dul alko. Kooku ci albaqiyatu salihat la bokk. Waaw, fitna la nag, ndax mën na la saaga sax, ka ngay defal loola mën na la xas, mën na la saaga, waaye nangu ko, ndax sauver gi nga koy sauver mooy tax. Waaw, ba ca des nag mooy la yaslami sharafu rafiu min al ada. Waaw, la yaslami sharafu rafiu min al ada xatta yuraqa sax bu ko laajee ala jawanibihi damu. Waaw, moo tax mag ñi dañu doy waar.
Maktoum Prod.
Dañu wax wax bu garaaw. Dañu wax ne alxaya qissatun jamilatun muallifuha almawt. Dañu wax ni dund aventure la, wala bokk roman la. Ñu ni kan mooy auteur bi bind roman bi? Ñu ni dee. Waaw, roman wu dund bu ko dee dee bind, fokk nga am loo ca xaar. Waaw, loolooy tax li ñoo tudde ni la conversion. La conversion est une sorte de greffe. Il faut savoir quand et comment. Maanaam ci wàllu iman bi ñu leen waxoon, territoire bi pour ñu accepter la fi comme résident wala comme citoyen, nga am nationalité bi, foog intégration bi am fu mu jaar. Moo tax diw dafa tuub, diw dafa tuub, diw dafa tuub, maanaam dafa effacer identité am biñ ko miine woon pour am beneen identité. Moo tax tuub du question jóge ci diine rek dem ci diine boobu, dafa nekk bu officiel bi. Waaye nit bu fekkee ne dañ la accepter ci benn territoire, ci benn turu citoyen, bis boo génnee territoire bi dem ci beneen territoire ba war a dellusiwaat, fokk am loo def lu tax ñu accepté waat la, parce que identité bi nga am ci diggante bi lañ dul xam nuñ koy def par rapport ak identité bu njëkk ba. Mais baatu tuub du ñëw rek di ñàkk fayda naan maa tooñ, baal ma. Léeg-léeg nga gis ku koy def, parce que li sëñ Cheikh wax ci gàmmu Tiwaawan ni Yàlla soxlawul otage, Yàlla acteur la soxla. Moo tax am na lu nga xam ni, parce que dañu wax ni ñaar rek moo am, as sawt ak as sawt. Ba tax na am na lu nga xam ni programme moo koy réparé. Wax ju ñàkk fayda du ko réparé, dara du ko réparé. Jëfandiku mooy tax ñu réparé ko. Loolooy tax di xam contexte yi dafay nekk farata. Par exemple, dafa am ku laaj benn laaj. Laaj bi dañu ko tuddee laaj Ñii ne question la, ñu ne déedéet, du question. Ñii ne interrogation la, ñu ne du interrogation. Mais lu ñu mujj nangu mooy interpellation la. Mais interpellation bi aussi du interpellation bu objective, mais interpellation bu critique la. Maanaam dafa wax ni dafa seetlu ni jullit yi depuis yow ma Saqifa ba léegi dafa am benn syndrome de division bu nga xam ni dafa mel ni def leen topp. Mu ni léegi c'est rare nga gis jullit yu daje ànd ba mu jeex. Mu ni nag wuute wuute boobu mu nga tàmbale keroog bi yonent bi faatoo, te ñu nga ko denc fa ñu ko denc di xaar pour ñu sang ko, sang ko, jullee ko, suul ko ci rasulallah. Moo tax bërki démb laa mujj ma ni xam naa ne am na loo xam ni ku mu dul waar ba boo nga bàyyi. Li yonent bi wax ni ku dem ba dara waaratu la, demal ca bàmmeel ya. Ku waaruwul ba dem ci bàmmeel, boo waaruwul ku yóbbu bàyyi la. Mu ne ku dem ba kenn nangootu laa wax dëgg it, jàngal alquran, te alquran dina wax ni dëgg te coow du bare. Waaye gis nga loolu mu wax ni bu la dara waaratul demal ci bàmmeel. Dama koy xool bërki démb ci bi ñuy rob roi Fahd, may xool Fahd ba mu ca tolloo, ñu naan le roi d'Arabie Saoudite. Bu Fahd dee déplacé wu ak boobu cortège ak boobu sécurité, je ne dis même pas loolu parce que loolu xëy na ci aspect boobu ngay gis, mais bu daan jóge Arabie Saoudite war a dem vacances, dem ci maison de vacances am bi nekk Espagne, nga xam ni buy dem juróom-ñaari jet, avion jet yooyu la ñuy préparer pour suite bi muy àndal. Waaw, lu ne day d'ailleurs boole nañ ci sax yoo xam ni kenn du ko tudd. Waaw, waaye mba xool rek bërki démb ñu ni Fahd faatu na, ngay xool rek ñu di ko jëlee ci hôpital ba mu faatu, dugal ko ci benn ambulance. Kenn mësul gis loolu. Nga ñëw rek gis ko rek nii rek ñu sàng ko noonu rek, yëngootul. Waaw, ñuy ni ci ñëw na, ñëw na, mais kenn sañu ko jullee parce que julleem dafa am julli ku ko gën di nekk farata, mooy tàkkusaan bi. Kenn mësul gis loolu. Ñuy ni rek denc ko ci benn pantre pour nit ñi julli tàkkusaan ba noppi, ndax léegi boobay farata bi. Jullee Fahd kooku beneen affaire la. Fu ne nag chef d'état bu ne ci àdduna bi, ma ne ñoom ñi ñëpp ñëw ñëpp, ku ci ne bii leçon la war a doon ci yow. Bi ci des mooy moom ki ne woon prince héritier mooy Abdallah, te ñu nekk léegi le roi. Nga gis ko bu ñuy julli, bu ñuy sujjoot, du mën a sujjoot. Ci kaw chaise bi lay toog def nii rek, du mën a sujjoot. Pour wax la sunu borom te ñu ni mooy le roi d'Arabie saoudite, fala alxaramayni sharifayni nekk. Yàlla teg ko lu tax mënul sëgg ba àgg ci suuf. Naka lañ julli ba noppi rek yéen de fa dañuy jullee ko noonu ñeenti kabar, dugalaat ci ambulance bi, yóbbu suul ko fa ñu suul ñëpp. Nga xam ne moom feneen lay waxe. Bu ko defee yu mel noonu dafa war di xalaat lu nit.
Maktoum Prod.
Fa tabarakallahu ma sha Allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, ñaanal leen jàmm, salaam, sutura ki tawfiq. Mbokk yi, tey mu nekkoon sunu troisième partie ci conférence bi sang bi Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum doon amalee ca Mbàkke le 6 août 2005. Mbokk yi, fi ñu taxawee am na solo lool ci Fahdu. Quatrième partie bi ñuy dooree ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu génne àdduna, naka la ñu ko waajalee ak ca diggante muhajiruna yi ak wa ansaar. Mbokk yi, ki leen doon présenté cours bi di seen mbokk Maam Cheikh Ahmed Tijani Diop fii ci studio bu Maktoum Prod. Ñu ànd ko ak groupe WhatsApp bu Maktoum Prod, Maktoum Prod, téléphone 77 417 70 78. Ñu di leen dig daje ci quatrième partie bi, insha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.